Jàkkaarloo yi war naa mën a am tey, par exemple Lutte TV, Ada Fass toog fii, Lac de Guiers toog fii.
Te sécurité du am.
Bu dee Prince day am. Prince toog fii, Modou Anta toog fii.
Non, mais CNG si texte yi dañuy wax ne il faut mu am sécurité.
Ils seront conscients su boobaa.
Non, bu boobaa day fekk ñu lever suspension.
Su boobaa dañuy engagé ñu engagé leen. Loolu mooy dugal mbër yi.
Non.
Pour jël seen responsabiliser leen.
Mën na nekk. Nee naa la tey aj nañ làmb ji, làmb continué am.
Kenn takkul xaar.
Man Malick Ngom moom wax loolu.
Loolu dafay logique.
Moom wax loolu. Nee na ma aj nañ làmb ji te làmb mi ngi doon am ci àll bi.
Waaw, mais xam nga
Mais le lendemain campement ngay xoox.
Parce que waa àll bi amul yooyu, àll bi amul
Am na.
Non, du loolu de.
Eh, c'est toute l'étendue
Non, ci urbaine bi, non. Xaaral.
Attends.
Dans ci côté urbain.
Oui.
Police moom mooy kii loolu, mais interurbain yi, maanaam ci biir gox-goxaat yi, dëkk àll yi, foofu gendarmerie moom moo intervenir moo
Ah, merci beaucoup.
Est-ce que gendarme yi nangu nañu intervenir?
Am na fa, amoon na.
Mbapati àll yi.
Malick Ngom moo ma ko wax man.
Ah, mais pourquoi nag ñoom gendarme yooyu duñu ñëw sécurité suñu lamb ji?
Fii zone police
Non, parce que la, parce que fii zone urbaine.
Ndakaaru.
Ah, zone policière.
Waaw, zone policière la quoi.
D'accord.
Loolu la quoi.
Waaw, ñëwal ci Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass lan moo koy xaar?
Préparation Lac de Guiers fin prêt, man loolu laa gis.
Ah waaw.
Waaw.
Lac de Guiers moom pare na moom.
Kon Ada mi ngi waaj quoi, mais kay moom pare na.
Père mii déglu naa ko
Ada moom mi ngi
Ah, ngi waaj de, mais Lac moom gëm naa ne bu doon suba pare, buñ sëggee moom pare.
Si.
Ada moom mi ngi waaj.
Dégg nga wax ji.
Mi ngi si fecc.
Man nag, pour man, c'est le contraire qui devait se faire.
Ah waaw.
Ci gone goo xamante ni maanaam li la dese ci làmb moo ëpp li nga weesu, contrairement ak ki nga xamante ni daanaka jeexal na. Lac pare na de, te man gisaguma ci aada doole joo xamante ni yëngal na Lac.
Ah, c'est ça.
Topp na nag euphorie bi trop, mais nag bu bëggee daan yëngal Lac de Guiers laa la wax, bi nga xamante ni Modou Lo daanu ko, bi nga xamante ni Siteu daanu ko, Eumeu Sène moo ci xaw a am ab catu ngemb lu laal.
Siteu daanu.
Lac de Guiers numéro 2, c'est l'imbattable, je peux dire. Moo ci ténor yi moo ci bokk, moo ci gën a néew ay défaite. Benn défaite bu ñu mën a wax la am ak benn par avertissement.
Te la ñuy wax duural jël, duural jël.
Léegi Ada Fass, qu'est-ce que tu as fait dans la Ah.
Duural jël. Duural jël.
Jeex
Noonu la ko Olof di waxee. Ñu dem.
Ada, loo def ci làmb ba teg fi nga teg ne que da ngay ñëw duma Lac de Guiers daan ko? Loolu nag loo ñu war a mën a wan lu gis ko la, mais man en tant que ku mu seetaan làmb di topp làmb, gisaguma ci Ada Fass li tax mu ne dana duma Lac de Guiers.
Du ay wax rek. À part ay wax kese.
Voilà, loolu nag ñu suñu kanam te temps bi bareetul.
Dégg Ada Lac.
Waaw, maanaam Ada, image yu muy joxe temps yi nii rafetul par rapport ak Lac de Guiers. Parce que Lac de Guiers, yaa ngi koy gis muy entraîné, yaa ngi koy gis muy contact, yaa ngi koy gis mi ngi écurie ba te.
Lu ma gëj a gis Lac muy contact.
Voilà, wax dëgg na Yàlla.
Si ak xam na boppam.
Wow na koŋ koŋ koŋ, te xam na ne combat bii nii aussi combat risque la, parce que ku seetaan diggante Lac Rose ak Liss Ndiago rek xam na ne làmb léegi kenn mëntul kenn. Waaw, waaye nag Ada, image bi nga xam ne koy joxe temps yi, yaa ngi dem di fecc yi, di baal yi, di cëppeelu yooyu, te nga am combat bu toll nii, pour man loolu c'est pas sérieux. Balaa muy cëppeelu na xaar ba daan ba pare. Su ko mënee daan.
Est-ce que parewul moo tax muy def loolu?
Ah déet, non, mais loolu dañu waxante dëgg. Tey moom dafa am ñaari avance.
Waaw.
Maanaam Liss mi attention.
Ñetti avance am na avance.
Am na troisième.
Am na MMA.
Ah, MMA, ah, tu vois.
Ñetti avance la.
Waaw, moom affaire yi dafa mel ni fu mu toll nii, bon, xëj na tamit dañ ko dig ndam. Xam nga rek làmb dañoo am seen i fem.
Dig ndam.
Mais
Dig ndam da nga am problème.
Mais kii nga gis
Moom ba koy diggee.
Dig ndam kay.
Ah, Lac de Guiers bi ma gis nii dafa wow koŋ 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 koŋ.
Non, Ada boo neex la.
Parce que gisuma peut-être bëre bi, mais à part ça gisuma lu ma ëppalee Lac. Waxuma nag mënu ko daan. Waaw, mais image bi muy joxe na ko dem defar. Man maa ngi doon xaar sax, comprendre nga, peut-être Lac de Guiers sax mu xawoon nooyal, parce que mu ne moom xale lay bëre bi, mais soo gisee xale bi muy nekk di foo di def ay affaire ak yu demee noonu, ah bon, xëy nañ ko dee, mais nag am na combat de, dëgg na fi Yàlla.
Am na combat.
Lac de Guiers nooylu de, dafa bëgg bokkaat si course yi.
Ah waaw.
Parce que VIP yu bëri dañ ko raw. Donc fu gars yi nekk fa la bëgg dem.
Non, dañ ko bañ a jël Lac de Guiers mënu Lac de Guiers day daan di def nii, man loolu moo ma jaaxal.
Lamine, Suñu invité bi yaram baa ngi sedd.
Non, parce que xëy na.
Suñu invité bi daf ma géej waale nag.
Yaram baa ngi sedd.
Géej waale nag, Ada Fass Lac de Guiers.
Moom la dañ ko war a alamaan moom.
Ada Fass Lac de Guiers.
Waaw, combat la, ah, combat Yàlla.
Combat biir la, du boy.
Combat bi ñaanal la dëgg Yàlla may ko ndam rek. Waaw, ndax suñu waay la, géej waay la dëkk.
Man tax nga ñaanal.
Ah, géej waay la dëkk, yàlla dëkk.
Ñu ñaanal bokk leen écrit, bokk leen dara.
Mais ba ci géej waay la dëkk.
Mais combat bi Combat bi ba
Ada Fass. ngeen bokk Sénégal Dakar. Quel est le problème?
Mais bokkul, Ada Fass Dakar lay représenté, man géej waay lay
Non, représenté man ñoom ñaar Sénégal la ñu représenté.
Mais bokkul, ku ne sa gox ngay représenté.
Léegi ndax combat bi
Yow tamit daa bàyyi kii.
Ndax combat bi fas nga ci yéene ak ngem mu jàppale Lac de Guiers numéro 2?
Ah waaw.
Contact ak moom.
Lac de Guiers sunu waay lañ koy jàppale, incha Allah.
Mais temps yi dafa wéet géej waaye, ah, Lac de Guiers.
Temps yi wéet na de.
Non, temps yi am na temps dañ ko jëloon.
Amul jàppale de.
Am na temps, nga baal ma, am na temps yoo nga xamante ne booy ndaw yëpp moom lañ doon gunge di entraîné ak moom, mu leen di encadré ak yooyu, mais bu mu amee jafe-jafe ba léegi nii, Lac de Guiers dafa wéet, xam nag nu mu demee noonu.
vraiment. Jafe-jafe.
Su ko wéetul de pour
Def.
Waaw père.
Ban jafe-jafe la Lac de Guiers amoon?
Am na doole de moom, xam naa ne moom.
Doole daal am na ko moom instant bi.
Tudd rek.
Avance la am, dem di bëri ji comme moromam ñëpp.
Cey perte ba man de perte.
Ak gëj a bëri.
Non, père day xam ne affaire moo ko gën a xam.
père bi
Ah, tax muy wax quoi.
Problème Émission bi léegi dañ ko bëgg a def avant ñuy ndogu.
judiciaire yi.
Mais dañuy waxtaan ah. Mais attends.
Ma yow nga ko gën a xam.
D'accord
Non, est-ce que du problème judiciaire yi lay wax jafe-jafe?
Non, hors lamb.
C'est quoi un problème judiciaire? Non,
Non, ok.
Père la gën a xam ni.
On parle ou on parle pas?
Non, on est d'accord, père.
Mais le problème, c'est que tu sais de quoi on parle.
Ah non, je sais pas.
Non, mais mais
Ah non, si,
Comment
mën nañu leeral.
Yaa ngi Lu ñuy wax affaire de guerre.
Loolu mën naa ko leeral. Dafa amoon jafe-jafe ci affaire visa.
Père xam na
Oui.
Mu dem ci Rëbës.
Oui.
Génn si, ñu jox ko Ada Fass.
Oui.
Mais nag bi mu duggee ci ndungu siin ba génn.
Oui.
Yàlla bu mu ci delluwaat ah. Dañ gis ne que instant bi nii ñi booy yi nga xam ne da doon ànd ak ñoom, mais booy dañ ko bàyyi.
Il a été délaissé.
Ah, àddina pour jàng rek la.
Booy yooyu yëpp ñu ngi ànd ak keneen.
Tant que mi ngi neex di jaar yoon.
Te nag loolu soo ko man nag.
Yow yaa ngi versé woon lem, yaa ngi versé woon les parfums yi gën a xeeñ. Tant que mi ngi toto fi ngi ñëw, nit ñaa ngi lay daw. Àddina moo bindoo noonu, Sénégal bindoo noonu. Donc loolu dafa war a redoubler d'effort. Mu ne man Lac de Guiers damay won waa Guédiawaye ak waa Dakar neen képp kuy takk kullu kuy takk ngemb Guédiawaye maay sa chef. C'est ça qu'il faut.
Waxoon na ko fi de.
Un athlète noonu lay réagir. Bu leen fàttale nag, gars yi dañuy bokk ay gox te bokkuñu ay écurie. Tendance ak concurrence dafay am. Le contraire sax, man dama ne ñooñu, au lieu que ñuy tendance di concurrence, dañu war a bëri seen biir.
Moo
Ñaata laa toog fi ne leen Boy Niang dafa war a bëri ak Ama Baldé.
Ah.
Baal leen ma. Balla Gaye dafa war a bëri ak Lac de Guiers numéro, ñaata yoon laa ko wax fii?
Wax nga ko moom.
Autant de li mu ko lim bu jeex, dañu yàq suñu làmb ji ci ay 100 %, 1000 %, 80 %. Finalement nag ñu doon wax 100 %, 200, 200 %, ñoo naan fii 100 % amu fii, 200 % amu fii, parce que dañuy mer ñu daan.
Géejawaay bu njëkk
Ma léegi yow père, est-ce que xam nga tey waa Fass dem bëreek ak waa Soumbédioune?
Bu njëkk, bu njëkk.
Père Moussa Fall.
Jaagar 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 école de lutte Balla Gaye bëre naa guy
Gris Bordeaux bëre Diène Kaïré. Gris Bordeaux
Moussa Fall, nangu nga tey waa Fass bëre ak waa Soumbédioune?
Yàgg na ko wax Père Tafa Gueye, yàgg naa ko Wax na ko fii ba
Ah, yéen fii fu ngeen nekk yéen tamit. Dama ne man mbëru Fass bu am mam yow ndogal, amoo partenaire, amoo 100 %, amoo 1000 %. Ku mel ni sa avance damay sama
Ndey Kumba. Père Tafa, lii mu wax nii amoon na Géejawaay.
Bëri nga yax.
Bis bu ñu indee sama mbër avance, baal ma rek, tous les Sénégalais, bis bu ñu indilee sama mbër avance pour mu bëreeg benn mbër boo xamante ne bokkuñu écurie, mbër boobu su ne Ah, baal ma rek.
ancien kii la Fass Un ancien de Fass.
Bàyyi ko.
Ah, bu nee bëre maag diw, bis boobu léegi dañuy am licence Fass mu leer.
Kon Ada Fass mën na bëreeg waa écurie Fass.
Mais wu gisuma la koy empêché.
Non, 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 ne waaw wala déet daa ah oui.
Mais war nañu bëre.
Waa kay ay.
Ah, ngeen baal ma de, Ada Fass Bébé Diène mi ngi histoire par interprétation seen adversaire yi. Dama toog fi ni nañ bëre mu jeex, caaw di jeex. Bu ñu dee bëre mu mel ni Balla Gaye mi di bëre ak
Waxoon nga ko dëgg dëgg, waxoon nga ko.
Coow la bari, booy yi génn ci mbedd yi, tali moo dox seen diggante, canal bi ñu couvrir à ciel ouvert la woon.
Ah, ñun de duñu tere live moom. Suñu bëree woon dañuy live.
Canal bi à ciel ouvert la woon. Bala ma doon neex canal bi ñu bàyyi ko noonu, booy yi di daje, di mbëkkante, di lab ci biir, di daanu ci biir, ñu leen di yëkkati.
Non, Père Tafa, loolu bu njëkk.
di xool lamb ji nuy mel.
Pourtant nawetaan day am, nawetaan da ngay gis koñ bu nekk nii, koñ bu nekk nii.
D'accord. Mais def
seen yoon.
Xam naa ne
Yéen a yàq seen xaalis benn.
Def.
Yéen a yàq seen palmarès.
Loolu bu njëkk amoon na bu njëkk.
Autant de choses.
Bu njëkk amoon na école de lutte Balla Gaye bëree na noo école de lutte Mor Fadam. Guy gi bëree na ak jaagar jaagar. Aline Seye 2 mi bëree naa Sa Kajoor pourtant arène.
Xool ma rek.
Aline Seye 2 bu Ikiri Waalo bëree naa Sa Kajoor bu école de lutte Mor Fadam arène.
Waaw.
Xool rek, waaw.
Mais nag amoon na bu njëkk, mais léegi amatul. Mën naa la cee génneel yu bëree bëri. Ama Baldé bëree naa ak Oussou Ndiaye te ñoom ñaar ñoo départ ndoo.
Ñuy teggi rek, ñuy daw rek.
Mu jóge ci Oussou Ndiaye jóge ci bàcc seeraas.
loolu amoon na. Ah oui, Oussou Ndiaye bàcc seeraas, Ama Baldé Falaye Baldé.
Jërëjëf, loolu am na solo. Kon combat baa ngi
Maa ngi déglu, dama
Ci yaa ngi woon ci Lac de Guiers Ada Fass.
Ada Fass moom la ci la nekkoon.
Ah.
Noo gisee forme yi en actuellement fi ñu toll?
Lac de Guiers Ada Fass.
Voilà, Lac de Guiers moom kenn du wax musul pare moom, chaque combat moom day pare.
Dëgg la.
Waaw, Lac de Guiers moom entraînement moom kenn du ko ci soññ. Waaw, Ada Fass dañuy wax mu gën a liggéey rek. Wax dëgg yàlla, ndax man du ma am toll bu fi gën a may ma chance mooy fooyee làmb yi.
Macha Allah.
Xalaatuma ko sax sama Tey bu ma doon bëri par exemple tey Gris Bordeaux may ma chance tey.
Li laa bëgg a dégg.
Lu mu ko jaral benn, man dinaa si def 10.
Ah kay.
Waaw, ndax xam naa fi mu mën a yóbbu. Kon du ma jël làmb ji di ko caaxaane. Ada Fass na gën a defaraat toogaayam rek, loolu laa xam ne mu koy wax rek, mu gën a defaraat toogaayam, préparé làmb te xam ne làmb capital làmb. Te bu jógee ci am na làmb bu koy xaaraat.
Mais Lac aussi am na lu koy xaar ci daan rek koy xaar ci combat bi.
Waaw, Lac daan sax avec la manière, du ay daanu du nii de, daan avec la manière moo ko war.
Ay daana point moom.
Pas ay point ay nii nii gars yi duñ ko baal loolu.
Lamine dafa am mbër yoo xamante bi nii comme par exemple bu fekkee ne am nañ yenn combat yi.
Préparé mooy fils de Balla Diène Kaïré Papi Diop, waaw.
Gis nga tërërër jeeg yooyu yëpp jëruñu, maanaam ñun waxkat yi ñu nekk ci micro yi di leen wax. Gis nga kenn ku ci nekk ci sa biir liggéey ci ngay am ndog-ndog, jafe-jafe boo xamante da lay jox leçon. Gis nga demal entraîner ji, est-ce que ñun war nañ koo wax Fils de Balla? Pourtant buñ ko koy wax dañ koy dimbali rek.
Mooy liggéeyam de.
Mais mën na koo jël ci ton bu positif, mën na koo jël ci ton bu négatif. Mais dama ne la gis nga Ada Fass ak Lac de Guiers dañ leen a war a ëffal rek, bañ a wax Ada Fass demal entraîner ji, bañ koo wax Lac de Guiers.
Ba jour ba arbitre ba sifflé, Lac de Guiers mel ni Tapha Tine ba muy bëre ak Elton.
Mais attention.
Loolu saa bu amee ci carrière rek.
Dafa mën bëre de.
Saa nga ne.
Ma ne Ada Fass, attention, dafa mën bëre de.
Non, kenn waxul mënu bëre, waaye nee na dafa am loo xam ne mi mel xale bi mun na jàng waaye du réviser. Nga ne ku ko wutee day Examen mënu ne.
mën a bëre de.
Ndey Kumba, gis nga sa waay, nañ bàyyi ay dig victoire ak dig victoire. Gis nga sëriñ yi ñuy wax. Barke maam Seera Fall laa la wax. Bu ndee cinq laa la wax, deux yi ñoo ciy wax tuuti sax, te des fois dañuy juum.
Maa ngi gën a aay foofu.
Xaaj bi laa la wax de, parce que man li ma d'accord, man bu fekkee ne mbër da ngaa jël avance am, li nga njëkk war a njëkk a def yow ak say mbokk, da ngeen a war a dem, nan la ko tubaab bi waxee, éduquer xaw ma.
Waaw.
Dem xooli waa ji lan la man, lii la man, lii la étudier xool.
Étudier ko.
Ba pare, loolu mooy première chose bi. Boo jógee ci loolu, nga voyager dem entraîner ji. Boo jógee ci loolu, bu ngeen ñëwee ngeen xool nu ngeen di defee seen feuille de route, nii la ñuy teglee, nii la ñuy teglee. Bu ngeen jógee ci loolu, mbokk yi doog a dem dugg ci àll bi ñaan lu ji. Gàllaaj quatrième position la war a ñëw. Gis nga man Ada Fass dama yaakaar Ada laa la wax Lamine. Barke maam Serap Fall, li may wax man la engagé.
Waaw.
Instant yi nekkul ci forme.
Déet waay.
Kan?
ci li ma gis.
Non, c'est vrai.
Kan?
Par rapport ak Lac de Guiers bu ñu taxawee.
Man moo daan tam man maay wax quoi.
Ada Fass.
Ah bon?
Si yow Ada Fass.
Ça xanaa du image yi ñu gis. Ada kenn werantewul ne dafa mën a bëre. Ay moromam du ma ne ay moromam.
Mën na bëre. Mais day fooyee bëre.
Ci làmb boo doon génne cinq mbër yu ko dàq bëre, day bokk ci six.
Ah wow.
C'est grave ça. Loolu dafa grave ah.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu moom dëgg la moom.
Sénégal ba mu daj, Sénégal ba mu daj.
Un mois.
Moom mënu si am dara.
Un mois.
Ada doole la waroon wut.
Def.
Xeex, jàng xeex.
Sénégal ba mu daj. Ci mbëri Sénégal yi.
Gis nga Ada Fass.
Waaw.
Cinq yi dàq bëre boo ko dee génne da nga ciy boole Ada Fass, mais amul doole pour bëre ak Lac de Guiers.
Te Ada Fass lu ko may lii sax lu xoolal.
Négocier match nul bi kon.
Négocier Match nul mënu ci am.
Modou Anta. Xool lu ko may lii, forme bi mu am nii.
Lac de Guiers bi naa machine la xaru benn yoon moo koy.
Man naa bëre.
Non, peut-être Peut-être victoire par
Lac de Guiers bees ngeen di gis. Lac de Guiers bees tax ngeen di gis.
Moo daan li nga wax nii par rapport ak forme bi mu am nii sax xam nga moo ko xaw a may.
Par avertissement peut-être, mais match nul moom mënul am ci combat boobu. Par exemple victoire par avertissement mën na si am.
Bu bëree combat bi Mais entraîné wul.
Mais xam nga docteur, xam nga ñaar ñooy bëre. Kii su ñëwee tey boppam nag.
Mais tey da koy saa
Tey la tey booy Ada Fass su ñëwee téye boppam, ñun ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers am na façon bu muy bëree boo nga xamante ni maanaam du bëgg di attaquer.
Ada Fass moo téye boppam nag.
Loolu mën na dem
Ada Fass
Ada Fass du mbër bu téye boppam sax.
Amul bu téye boppam.
Seen façon bëre
Du mbër bu téye boppam.
Lac de Guiers lan lay jiital? Gauche.
Gauche, waaw.
Ada lu muy jiital? Droite.
Droite, waaw.
Dèjà seen bëre bi buñ jàkkaarloo ñoom ñaar, xeex bi buñ xeexee day metti. Te buñ bëree dañuy tàqale.
Ma laaj la benn Modou Anta, dimbali ma rek ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Ñetti chutes yi nii su amee, maanaam mu am jël boo nga xamante ni jël yaa seex. Wala boog mu nekk
Jël yaa seex mooy la.
Seddoo.
Yaa seex mooy daanu.
Maanaam ay trois Maanaam mu dem recours daal.
Waaw.
Xam nga daan nga ma daanoo mu ñu dem recours déposé naa Genre ñaax su amee match nul am, décision médicale am, booy bi moo am ndam ci kaw Lac de Guiers.
Ñaax comme ñaax yooyu, genre ñaax.
Moo am dara, waaw.
Non, man je suis pas d'accord.
Ah, décision médicale.
Attends,
Décision médicale.
Décision médicale nga war a.
Non, ak ni làmb di doxee nii, booy bi su amee match nul, su fekkente ne am na avertissement.
Match nul mënu cee am.
Match nul bu
Combat boobu amee match nul moom bu leen ma wooyee Modou Anta, dee leen ma wooyee
Mais
Par avertissement la.
Dina leen wooyee naka?
Ndeye Anta.
Wala Adja.
Arbitre mën na joxe cinq avertissement, match bi tas.
Barke maam Seera Fall, combat boobu bu amee match nul def laay.
Te su boobaa
Waaw, mais waaw, loolu c'est-à-dire déggu leen, déggoowu leen fi ngeen di waxee. Kii yow li muy wax match nul.
Li muy wax da ci dul am.
Non, li muy wax match nul, xam nga mooy lan? Maanaam défaite par avertissement lay tuddee match nul.
Da ci dul am war a waru ci am.
Façon bi ñuy bëree, façon bi ñuy bëree.
Ah, Modou Anta ne ko Adja ma ne bàyyi
Modou Anta. Da ci dul am war a waru ci am.
Modou Anta, Modou Anta.
Da ngeen li wax ni da ci
Modou Anta.
Dul am.
Ada Fass façon bu muy daanoo dafay impacté ci résultat bi.
Dañuy bëre kenn daan moroomam.
Modou Anta xanaa dafa am léegi léegi.
Non,
Boy Diop 2 bu muy bëree Mor Kankang, kan moo daan?
léegi
Ndey Kumba.
Mor Kankang moo am.
Mais fan la Boy Diop 2 mujj? Ci Tapha Mbeur. Dafa avancé, reculé.
Mais yooyu bokkul. Gis nga Ndey Kumba, dafa am combat bii ñu génn, Ama Baldé Franc. Bu ma ci xamoon 10 7 yi laa wax. Est-ce que xam nga ne bu ma nekkan Europe damay joxe verdict?
Modou Anta.
Barke maam Serap Fall.
Siteu lan moo ko may mu bëreeg Balla Gaye?
Kii bi muy bëree combat bi contre Diène wax naa ci loo xamante bi nii.
Ni mu ni ko
Bi combat bi jeexee, loolu sëriñ sax mënu la ko wax.
Bara tontu oui.
Te la ma ci wax loolu la kii def Diène Kaïré. Gis nga day am loo xamante du nekk maanaam xam-xamu baatin. Xam nga baatin mooy lu nëb.
Xam làmb xam qualité mbëri.
Mais Modou Anta par exemple
Bu ma nekkoon bu ma nekkoon
Xam qualité Dencal ma, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw léegi.
Fils de Balla kii la, mais parfois aussi tamit li problème bi mooy
Kii mel ni
Waaw, léegi dama bëgg ñu tëj
mbër mun naa ñëw ci contre ñëwee nuñ ko xameewul, loolu mun na am soo gisee ñu maanaam analyse mën di
Balla.
Combat bi de yooyu da ci dul am.
varier Maanaam ay Ada Fass
Combat bi de dañuy xeex, jàppante, bëre am.
Man de
mun na
Jël am.
Ñi ñan
ñëw ñëwee nuñ ko xameewul.
Anta Tey la kañ? Tey
Ah, Siteu Lac de Guiers la.
Tey la 4 mars.
Yaa man yow xam nga yaa ma ni yaa ñu ni.
Waaw.
Booy bi entraîné wul, xam nga yaa ko wax.
Maanaam nekkul ci forme.
Yaa ma ne nekkul ci forme, merci beaucoup. Mais mbër bu nekkul ci forme à moins de un mois du combat, Mais su ñëwee mën na toog ne saa yi du bëri.
Mais mbër bu nekkul ci forme Mbër bu amul doole moom bëri bu bëri Lac de Guiers ni mu un mois mënoo ci am doole.
wër-wërloo.
Wala
Gars yi nag bu ñuy bëri Lac de Guiers dafa am lu ñu fiy ut si de. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy ñëw niil bi la ñuy ut si de.
Waaw, mën na wuti ne.
Léegi kaay ma la day am combat yoo
Ada Fass su xamee ni kii te mu sampu de, sampu rek bañ a bëre. Arbitre bi sifflé mu ne match
Day am niil yoo xamante bi nii tey da nga naan sax au moins lu bon bon bëri am na, xeex am na, comme lu gàtt gàtt moo du Siteu wala Siteu ak Lac de Guiers. Mais arbitre sifflé nga léewtoo dem génn. Arbitre sifflé comme caatu yaraax du saan.
Moom la ñu xewal.
Loolu jarul wax dara.
Loolu daw la, loolu daw la.
Loolu xeeb nit la.
Waaw, mais ba tey mais Ada Fass loolu moom pour moom loolu ndam la parce que laalu suuf. Xam nga mbëri des fois yi wax ne man laalu ma suuf.
Am na solo, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi.